Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg bi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu ko li ñu seeti bopp xibaar yi. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, ci àllarba bi jiite na kilifa yi liggéey ci wàllub àtte gi. Ñu waatloo naka ab ndaw ku ñu tànn ees pour mu liggéey ci banxaas yu yëngu ci wàllub àtte gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Banxaas bi saytu wàllu baaxaayub lekk gi ak itamit di gëstu lu aju ci kaaraangeeb lekk gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, ñoom naka ñoo wax ne Brikama seenu place bi ñu dee jaayee jën nañ ko tëj ci num gën a gaawee. Matuwaay bi naka ñu jël ko ngir tilim gu nekkee ci boor boobu, ñu tëjaale tamit bitig yoo xam ne naka ñoo nekk di jaayee sa boor yooyu. Banxaas goo xam ne naka dëkkub Gambie bi ak Jaamaan gi ñoo ci lëkkaloo pour doole ndaw ñi lu aju si wàllum njàng mi, ñoom naka ñoo lëkkaloo ak ministre bu ñu dénk wàllum njënd mi ak njaay mi ak seen yeneen àndandoo bi. Ci jeexantalu semaine bi ñu ndar keppal ñaari fanum ndaje goo xam ne naka ñu ngi ko doon def jaarale ko seen diggante ak ndaw yoo xam ne naka ñoo nekk di jàng ci Gambia College bi. Matuwaay bi naka jël nañ ko pour gis ne doole nañ leen naka ci mbirum jula gi, te mu doon naka mbir boo xam ne lu njëkk la mu ngi door a am naka ci biir réewu Gambie bi. Mbokk yi, li doon bopp xibaar yi, ñu taaxirlu bu ñu dellu see ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Njiitu réew mi di wuyo ci président Adama Barrow ci àllarba bi ànd na ak kilifa yi nekk di liggéey ci wàllub àtte gi. Ñu waatloo naka ab ndaw gu ñu tànn ees pour mu liggéey ci banxaasub àtte gi. Ndaje gi naka ñu ngi ko am ci bureau njiitu réew mi, State House, mu nekk sa Banjul. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour gis ne dooleel nañ lu aju naka ci liggéeyub àtte gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, tamit naka dooleel li nga xam ne naka mooy wàllum njub gi. Ki nga xam ne naka moom la ñu tànn ees, wala sax ñi nga xam ne ñooñu la ñu tànn ees pour ñu liggéey ci banxaasub àtte gi, kenn ki mu ngi wuyoo ci Omar Mamadou Musa Njie, moom naka ñu def ko Supreme Court Judge. Nasisa Salla Wada, moom mu doon naka président bu Gambia Court of Appeal. Ku ñu naan Hadid Sidat Jobe Judge, moom mu doon naka commissioner ci banxaasub Independent Electoral Commission bi. Matuwaay gi naka kilifa jël nañ ko pour waatloo leen. Ñu jël ko naka pour gis ne indi nañ ab yokkute ci wàllub liggéey bi, te ci waat gi naka dëggal nañ seen kàddu di wax ne dinañ dooleel naka njub, te it naka seen liggéey nañ ko àndale ci sutura, tamit naka nañ lëkkaloo ak banxaas yi pour gis ne naka dooleel nañ ko. Ci matuwaay googu naka ki nga xam ne mooy administrative secretary bi ci banxaasub cabinet bi mi wuyoo ci Ibrahima Silla, moom it waatloo nañ ko. Supreme Court Justice bi muy wuyoo ci Omar Mamadou Musa Njie, moom jaajëfal na njiitu réew mi, président Adama Barrow, ci matuwaay goo xam ne naka jël na ko pour tànn leen naka ci place bi nii. Mu ne naka moom mu ngi rafetlu matuwaay gi te di leen xamal ne liggéeyam gi naka na ko doxale si njub ak itamit lépp loo xam ne mu ngi ko fay def dina ko àndale ak luwa. Mu continué di wax ne naka président Adama Barrow matuwaay gi mu jël pour tànn leen def leen naka ci place gi wane na ne dëggal na naka li nga xam ne mooy liggéeyu àttekat yi, tamit naka taxaw na pour gis ne liggéeyu àttekat yi naka doole nañ leen ci biir réewu Gambie bi, ñu dugal naka seen loxo ci banxaas yi ngir yokkute wàllum njub gi, ñu mën a taxaw naka lu aju ci àq ak yelleefu doomi aadama yi, ak itamit gis ne luwaa naka dëggu na bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Justice Njie mu ne mu ngi ñaax ñi nga xam ne naka ñooñu la ñu waatloo muy moromam yi pour naka ñu takk seen tànk tibay, lépp loo xam ne rek ñu ngi koo def ci seen liggéey bi nañ ko àndale naka ak waat goo xam ne def nañ ko. Justice Hassan B Jallow, moom mu doon Chief Justice bu Gambie bi, moom naka wax na ne ñi nga xam ne naka ñooñu la ñu tànn ees ñu jox leen naka ay place doon na ñoo xam ne naka yokkute la ñu isi ci wàllu àtte gi. Mu konte di wax ne naka lii wone na njëriñ gu nekk naka ci liggéeyub àtte gi. Mu konte di wax ne tamit yokkute goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di am jëmale ko ci liggéeyub àtte gi doon na mbir boo xam ne naka moom mu ngi ko rafetlu, te naka ñi nga xam ne ñooñu la ñu tànn ees pour ñu liggéey ci wàllub àtte gi, seen taxawaay gi naka dafa ñëw ci waxtoom. Ci wàlla moom di kilifa gi muy président Adama Barrow, moom naka mu doon gaaral kàddoom, wax na ne ki nga xam ne naka mooy Justice Omar Njie, moom doon na naka juróom-benneeli doomi réewi Gambia goo xam ne tànn nañ ko naka pour mu liggéey ci banxaasu Gambia Supreme Court Justice bi. Mu ne Omar mii doon na juróom-benneel bi di bam jëlee nguur gi naka si atu 2017. Mu ne moom naka si jamono ji dina fëgg dënnam di wax ne naka ubbi na banxaasub àtte gi pour gis ne doomi réewi Gambia ni góor ñi jigéen ñi dugal nañ ci seen loxo ngir gis ne naka indi nañ ci ab yokkute. Bu ñëwee naka ci wàllu Court of Appeal bi, ki nga xam ne naka moom la ñu tànn ees muy wuyoo ci Nasise Salla Wada, moom it doon na koo xam ne naka ñu ne liggéeyam dina doon mbir bu isi yokkute ci wàllu àtte gi, te naka moom doon na koo xam ne naka jigéen la. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, mu ne mu ngi fàttali kilifa yi mu tànn ees pour teg leen naka ci banxaas bi pour seen liggéey bi naka nañ ci dëggu, takk seen tànk tibay, liggéey ci mbir yoo xam ne naka dafay isi ab yokkute bu ñëwee ci wàllu àtte gi. Mu ne seen liggéey bi naka bu ñu ko fowee, tamit naka bu ñu ko boole ak dara, nañ gis naka dooleel nañ démocratie, taxawal jàmm, tamit naka taxawal bennoo bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi.
Président bi nag moom jël na matuwaay bi pour jaajëfal ñaar ñi nga xam ne naka ñoo nekkoon Supreme Court Justice bi, muy Justice Raymond Sock ak Justice Jibril Simaga Janneh. Ñii naka mu ne doon na ñoo xam ne naka ñoom tekki nañ seenum nomba tànk ci at bu ñu passé ci banxaasub liggéey bi nii. Mu ne naka mu ngi rafetlu tànk goo xam ne naka jël nañ ko ci jamono joo xam ne naka ñu ngi doon liggéey ci banxaas bi nii. Banxaas bu ñu naan Food Safety and Quality Authorities, ñoom ñu doon naka kilifa yoo xam ne ñoo nekk di saytu baaxaayub lekk gi ak it kaaraangeeb lekk gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Ñoom nag ni ki démb wax nañ ne naka marché Brikama bi seen place bu jaayekaay jën bi la ñu bugg naka ñu tëj ko ci num gën a gaawee. Lu ko waral naka mooy tilim gu fa nekk ak it xet gu bon goo xam ne naka moo fa nekk. Ñu ne naka qualité wut pour ñu jaay fa lekk. Si matuwaay googu tamit tëj nañ naka yenn bitig yoo xam ne ñoo dendoo ak place boobu. Bu ñu sukkandekoo ci kilifa yi, ñu ne marché bi naka dafa soxla defaraat, place googu naka dafa soxla defaraat ci num gën a gaawee, ndax naka nu mu mel nii si jamono ji ak tilim gi nu mu fa mel, munuñ faa jaay naka li nga xam ne mooy lekk, ndax baaxul ci dundinu askan ñu ko war a jëfandikoo. Kilifa yi wax nañ ne naka marché bi seenu comité bi si jamono ji naka nañu jël matuwaay bi pour gis naka gestu nañ marché bi, bàyyi xel naka mbir yoo xam ne moo aju ci wàllu tilim gi, gis naka taxaw nañ yelleefub ñi nga xam ne ñoo fay jaayee, ak i tamit gis ne marché bi naka baax na ci anam goo xam ne naka nañ fa mën a jaayee lekk. Ginnaaw mu doon waxtaan ak QTV, ki nga xam ne nag mooy Mamadou Ba, moom mu doon directeur général ci banxaasu food safety bi, moom wax na ne naka gestu goo xam ne boobu la ñu nekk di def, wala sax taxawaay goo xam ne naka boobu la ñu jël, mbir la goo xam ne naka dafa àndu ak seenub luwaa gi, maanaam seenub liggéey bi. Mu continué di wax ne naka food safety ñoom seenub taxawaay gi lu mu doon mooy pour dëgëral naka kaaraangeeb lekk gi, gis naka askan wi dundoo nañ ci lekk goo xam ne naka daf leen di isil ab yokkute, waaye naka du doon mbir boo xam ne daf leen di sonal. Mu ne ci matuwaay googu naka ñoom dinañ continuer di gestu marché yi ak tamit place jaayekaay lekk yu nekk ci biir réew mi. Directeur général Ba moom mu continuer di wax ne si jamono ji ñoom duñu nangul benn mbir boo xam ne naka dafay isi toroxtaange ci dundinu askan wi, wala muy war a isi toroxtaange ci li nga xam ne naka mooy wérgu yaramu askan wi. Mu continuer di wax ne food safety ñoom seenu banxaas bi, seenu ndaw ñi naka nañ tasaaroo ci place jaayekaay lekk yi pour gis ne gestu nañ leen, te naka bépp matuwaay goo xam ne naka nañ ko jël, nañ ko àndale naka ci seenu luwaa gi. Nañ fexe naka pour gis ne marché yi naka defaraat nañ leen, place jaayekaay lekk yi ñu defaraat leen ci anam goo xam ne dañ fa mën a toog naka ñu jaay lekk te fekk ñu koy dundee duñ ci jëlee naka benn jafe-jafe. Kilifa yu ŋànk marché bi, ku ci mel ni Fodé Manjang, moom mu doon naka chairman si market committee bi, moom naka wane na njàqar goo xam ne naka jaaykat yaa ngi koy dund si jamono ji. Mu ne naka bu ñu tëjee marché bi, jaaykat yi nga xam ne naka foofu la ñoo jaayee ngir dundal seen njaboot gi, si jamono ji naka nañ dund si jafe-jafe. Mu continué di wax ne naka si jamono ji matuwaay goo xam ne naka kilifa jël nañ ko, ci anam buñ ko jëlee naka rafetul. Mu ne dañ leen waroon a jox naka notice lu yàgg balaa ñu doon ñëw naka di tëj marché bi. Mu ne jaaykat yu ma waxtaanal si jamono ji, li war a toll naka si 400 ci ay jën yooyu lañ fi amee naka naroon koy jaay ëllëg. Mu ne kon naka pour tëj marché bi ci num gën a gaawee dina doon mbir boo xam ne naka dina leen sonal, ndax seenub jën yooyu buñ ko jaayul yàqute gu bari naka lañ ci am. Mu ne maa ngi ñaax kilifa yi naka pour ñu bàyyi jaaykat yi ñu jaay naka ëllëg ngir ñu mën a jaay jën yoo xam ne naka yooyu la ñu jot a am. Mu continué di wax ne naka jafe-jafe gu nekk ci marché bi mu ngi bàyyeekoo naka si ministre bu ñu dénk wàllub jën gi, ndax ñoom ñoo waroon a bàyyi xel marché bi, taxaw naka kaaraangeem ñi nga xam ne naka ñooy jaaykatub jën yi. Mu ne waaye naka bés bu nekk dina ñëw ci marché bi jël li war a toll si 15, ñu ne ñoolu naka juuti goo xam ne naka boobu la ñoo fay. Juuti gu ñoo fay noonu, xaalis googu gisuñu fenn fu ñu moo dugg, ndax naka xaalis googu ci luñ ko war a dugal naka mooy ñu defaraat marché bi. Waaye su fekkee ne marché bi mu ngi mel nii te ñun ñu ngi fay juuti bët bu set, kon naka ñoom la ñoo joxoñ baaraami tuuma di wax ne nekkuñ naka di def seen liggéey. Mu ne lii naka façon mbir gu mel nii ñu naka moytu nañ ko ay yoon yoon, waaye naka munuñ ci dara, te naka jëloon nañ matuwaay pour waxtaan ak kilifa ngir ñu defaral ñu marché bi, waaye naka munuñ leen a jot te yi naka munuñ ñoo ñëw fii. Directeur général Ba moom mu ne mu ngi ñaax jaaykat yi pour naka ñu ut fridge ñu fay mën a denc naka seenub jën yi, wala sax ñuy jënd glace di ko def naka si seenub jën yi. Mu ne bu fekkee ne naka da nga indi jën nga teg ko nii, bàyyi ko noonu naka weñ yi di ko mbiwee boor bu nekk, loolu naka du baax pour askan bi ñu dundee ko, te ñun naka buñ la gisee dinañ la teg naka daan. Banxaasu Food Safety and Quality Authority bu nekk ci biir réewu Gambie bi, ñoom naka seenub liggéey bi ñu ngi ko commencé depuis si atum 2013, te si jamono ji naka ñoom kilifa yi neen ñu ngi lëkkaloo ekkati naka ab délégation. Délégation bi naka ñuy wër place yoo xam ne naka foofu lañ dee jaayee lekk ak di fa jaay naka ay rab yuñ dee dundee. Matuwaay googu naka ñu jël ko pour gis ne naka lekk yi dugg ci biir réew mi ak it lekk yuñ fay jaay mu doon lekk yoo xam ne naka lekk yi dañoo baax, ñu qualité, mu doon lekk yoo xam ne naka bu ko askan wi dundee yokkute la mu leen a indil ci seen wàllu wér-gu-yaram.
Ab banxaas goo xam ne naka réewub Gambia bi ak German bi ñoo ko bokk, ñu taxawal ko pour doole ndaw ñi lu aju ci wàllu liggéey bi. Ñoom naka ñoo ndar keppal seen ñaari fanum ndaje goo xam ne naka ñu ngi ko doon def si njeexantalu semaine gi. Lii naka ñu ngi ci lëkkaloo ak ndaw yoo xam ne naka ñoo nekk di jàng ci Gambia College bi. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour yokk leen xam-xam lu aju ci wàllu métier gi te ñu nekkee si West Coast Region. Ñaari fanum ndaje gi naka ñu ngi ko def si Brikama Campus bi, te naka ndaw yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci banxaas yu bokkul, ñoom naka ñoo fa daje. Matuwaay bi ñu jël ko pour gis ne dooleel nañ leen ci wàllu métier gi, yokk leen xam-xam, tamit naka dooleel leen ci xam-xam yu aju naka ci wàllum njula gi, ak it jàngal leen ci buntu yoo xam ne naka yooyu la ñoo mën a jëfandikoo pour gis naka taxaw nañ seen bopp. Ñu ne naka li war a toll si 60 ndaw ñooñu naka la ñu yokk xam-xam, te banxaas bu ñu naan TIVAT ñoom naka ñoo ko dooleel, te naka seenum njàng mi ñoom ñoo ko fay. Te naka ci matuwaay googu banxaasu TIVAT bi mu ngi taxaw naka pour gis ne dooleel na ndaw ñi lu aju ci wàllu koppar, koppar goo xam ne naka dañ leen koy lebal, ñu commencé naka ab njula di ko fay naka ndànk-ndànk. Si matuwaay googu ku ñu naan Basiru Seka, moom mu doon principal si Labour Economics bi mu ñëwee si banxaas bu ñu dénk wàllum njula gi, moom naka wax na sarta goo xam ne naka dañ ko tëral bàyyeekoo ci atum 2022 dem ba ci atum 2026, te si sarta googu dañ ci ëmb naka ndaw ñi pour jàppale leen lu aju naka si wàllum njula gi. Mu ne naka sarta gi naka ñu ngi ko fas yéene tasaare ci biir réew mi pour jàppale ndaw ñi naka ñu saafaraal jafe-jafe gu ñu nekk di dund ci seen wàllum dund gi, ngir gis ne naka jàppale nañ leen ñu am naka fu ñu ngëbandu ngir ñu mën a dooleel naka seen bopp. Mu ne si jamono ji naka ci matuwaay googu lii naka bokk na ci taxawaay buñ ci jël. Mr Seck mu continué di wax ne seenub sarta gi ñu ngi fas yéene ubbi ay buntu pour jàppale li war a toll ci ay téeméeri ndaw yoo xam ne naka dañ am liggéey bàyyeekoo naka ci at bi dem ba si 5 at naka ci kanam. Maymunatu Junisa Kamara, moom mu doon directeur ci banxaasub Human Rights Resources bi si Ozone Bay, moom naka mu teewal fa ñi nga xam ne naka ñooy liggéeykat yi, jaajëfal ne naka ñu oote ndaje bi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour oote naka façon ndaje gu mel nii. Mu ne naka mu ngi koo rafetlu. Mu ne mu ngi ñaax naka liggéeykat yi pour naka saa yu nekk 6 weer bu nekk nañuy fexe naka pour denc ngir ñu mën a am naka fu ñoo jàppandeku. Awa Mbay moom mu bokkoon si ndaje bi pour ut naka banxaas gu mu mun a ngëbandu ngir mu am naka ab liggéey, moom naka wax na ne ndaje gi naka am na solo torop te naka dina jàppale ni ñoo xam ne naka ñoo mel ni moom. Williams Mendy, moom mu bokk ci liggéeykat yu nekk di liggéey si Beach Hotel bu nekk sa Sénégambia, moom wax na ne naka si jamono ji dafa am solo naka pour ñu ubbil buntu ndaw ñi, jàppale leen ci wàllu métier, tamit naka jàppale leen ci wàllum njula, xamal leen tamit yoon wu ñoo mën a jël ngir mën a taxaw seen bopp. National Employment Policy bi muy sarta goo xam ne naka kilifa yi dañ ko taxawal, ñu fas yéene koy liggéeyee ci atum 2022 dem ba si atum 2026, dina ubbil buntu naka ndaw ñi. Gis naka nguur gi tamit dinañ mën a lëkkaloo ak ndaw ñi, wàññi naka ñàkk liggéey goo xam ne naka mu ngi ci réew mi. Matuwaay bi ba tey tamit, matuwaay bi ñu jël ko rek pour gis ne ubbil nañ buntu ñi nga xam ne naka ñooy néew di doole te ñu nekk ci biir réewu Gambia bi, jàppale leen lu aju ci wàllum jula gi ak tamit taxaw leen naka ci mbir yoo xam ne dafay isi ab wéccite bu ñëwee ci seen wàllum dund gi. Mbootaay bu ñu naan Islamic Cultural Center for Women and Children, ñoom ñoo lëkkaloo ak buntu jàngekaay goo xam ne dafay jàngale lu aju ci wàllu angale bi ak arabic bi, muy Mohammed Yandaliw English School. Doon nañ naka banxaas goo xam ne ñoom naka ñoom ñoo dajaloon pour gis ne naka màggal nañ seen 25eeli anniversaire goo xam ne naka ñu ngi ko am jëmale ko ci wàllu liggéeyum njàngale gi. Islamic Cultural Center for Women and Children doon na banxaas goo xam ne naka ñu ngi ko taxawal ci atum 1997. Jigéen ju ko taxawal mu ngi wuyoo si Adja Maymuna Yandaliw Savage. Mu doon naka koo xam ne dafay dooleel naka ndaw ñi lu aju naka si jàngub islam bi, di jàngale naka lu aju ci diineb islam bi ak itamit sunnaab Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Matuwaay goo xam ne naka kilifa jël nañ ko pour màggal li war a toll si 25 at goo xam ne naka ñu ngi ko liggéey, doon na mbir boo xam ne naka ñoom ñu ngi ko rafetlu, te naka mbir la goo xam ne naka dañ ko jël pour gis ne dooleel nañ seen bopp, tamit waxtaan ak askan wi lu aju naka ci wàllub jàngub islam bi ak i tamit lu aju naka ci ummaab muslim bi. Lii naka bokk na ci nit ñoo xam ne naka ñu ngi yeewoo ci biir réewu Gambie bi, ñu nekk ci Sénégal ak it ñeneen ñoo xam ne naka ñu ngi bàyyeekoo ci yeneen dëkk yi nekk ci àddina si. Adja Maymuna Yande Aliou Savage, moom mu doon executive director bi ci buntu jàngeekaay bi, moom naka ba mu doon gaaral kàddoom, commencé na naka kàddoom gi di jaajëfal Yàlla ci lu mu ko may naka gudd fan ak it kàttan mu mun a fekkee naka bés bu mel nii. Mu ne mu ngi ñaax naka waajur yi pour naka ñu dooleel seen doom yi, dugal leen naka si buntu jàngeekaay yi jàngale naka diinub islam bi. Mu ne loolu naka dina leen dooleel. Mu continué di wax ne tamit buntu jàngeekaay bi yokkute goo xam ne naka am nañ ko ak tamit mbir yoo xam ne naka ñu ngi koo liggéeyee.
Alaaji Imam Ousmane Dia moom mu doon board chair bi si centre bi, ba mu doon gaaral kàddoom, moom naka jaajëfal na Adja Maimuna Yanda Alieu Savage ci matuwaay goo xam ne naka jël na ko pour dooleel naka diinub islam bi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Mu ne umpale wuñ ne naka ab jigéen la te it dina jaar naka si jafe-jafe yu bari, waaye naka loolu terewul mu bàyyande ko benn yoon. Mu ngi fas jom ci mbir goo xam ne naka boobu la nekk di def te naka ñu ngi koo rafetlu. Ki nga xam ne naka moo fa teewal ku ŋànk Supreme Islamic Council bi di Cheikh Ibrahima Jaaju, moom dig na Adja Maimuna Yanda Alieu Savage ne banxaasu Supreme Islamic Council bi nañ continuer naka di lëkkaloo ak banxaasam gi pour gis naka dooleel nañ jàngub Alxuraan bi ak it naka dooleel sunnaab yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Mustapha Jallow moom mu doon imam bu State House ànd na ak ay kilifa ku ko jiite naka di Dembo By Force Bojang ci taxawaayum njiitu réew mi président Adama Barrow yegg nañ ci ndaje bi pour rafetlu naka liggéey gu rafet goo xam ne jigéen jaa ngi koy def muy Adja Maimuna Yanda Alieu Savage di doole naka diinub islam bi bu ñëwee naka ci biir réewu Gambie bi. Adja Fatou Bintou Diop moom mu teewal fa banxaas bu ñu naan waxtaan, mu doon naka ab waxtaanu diine goo xam ne naka dañ ko dee def ci télé gu ci mel ni TFM. Moom naka gaaral na kàddoom tamit naka wax na mbir yu bari yoo xam ne naka mu ngi ëmbee diinub islam bi, bokk na ci naka sunna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ak it tànk goo xam ne naka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dox na ko si jamono joo xam ne naka mu ngi doon yonent. Tamit naka wax na njëriñ gu nekk naka si jullub juróomi rakk yi ak tamit wax na njëriñ goo xam ne naka nekk na si jullit bu fekkee ne naka topp na tànk bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit mu continuer di wax ne askan wi surtout ma ñi nga xam ne naka ñooy jullit ñi dañu war naka di jàppalante, di jàppale naka néew di doole. Loolu naka mooy mën a isi yokkute, ñu juboo di baaluwante àq. Tamit naka ñu bàyyi di jël naka buntu xarale yi di ci yàqwante der, tamit naka di xeexante lu aju naka ci wàllu toogu wala ci place. Mu ne naka nañu topp tànk yonent Muhammad, topp naka tànk yoo xam ne naka moom mooy dëggu, ñu bàyyi ŋàññiwante bi, doon benn, gis ne naka ñun ñëpp ànd nañ doon naka jullit gu ñu doon. Si njeexantalu ndaje bi naka jox nañ certificate Adja Bintu Fatou Diop, jox nañ tamit Imam Malik Sow moom mu bàyyeekoo sa Sénégal, Imam Alhaji Ousmane Dia ak Cheikh Ibrahima Hassan Diallo. Certificate bi naka ñu jox leen ko pour rafetlu matuwaay goo xam ne naka ñu ngi ko jël pour dooleel buntu jàngekaay bi ak centre bi ci taxawaay goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di jël pour isi ab yokkute bu ñëwee naka ci diinu islam bi ak tamit jàppale xale yi ci nu ñoo mën a toppee tànk bi yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, suñu xibaar bu mujj mu ngi dem nag si jigéen gu ñu naan Josephine Jiba, moom mu toll si 25 at la ñu wax ne naka moo am feebaru xol, te si jamono ji naka dafa soxla ndimbal pour dem faju naka sa bitim réew ci num gën a gaawee. Bu ñu sukkandikoo ci buntu wér-gu-yaram bi, ñu ngi wane ne ki nga xam ne naka mooy Josephine Jiba si jamono ji dafa soxla ndimbal ci num gën a gaawee pour dem naka faju ji ci bitim réew, ndax naka xol bi dafa am naka ab problème, te loolu naka mu ngi koy sonal torop ci wàllu wér-gu-yaram bi. Buñ ci taxawut ci num gën a gaawee naka mun na koo lor. Bu ñu sukkandikoo ci medical report bi ba tey rek mu ngi wane ne Josephine Jiba moom naka mu ngi am feebar bi si weeru april si atum 2018, si jamono joo xam ne naka feebar bi mu ngi tolloon naka si ñetteeli pàcc bi. Ñu ne si jamono ji naka ku fu kafa gi moo yàqu, te loolu naka daanaka laal na xol bi. Loolu tax naka mu dee saxat, tamit naka mu dee am métit ci biir yaramam gi. Ba tey rek ñu continuer di wax ni feebar gi naka dafa jàpp ay cëram, maanaam dafa jàpp ay tànkam ak i loxom, tamit naka daf dee tax du mun a dox lu baax, wala mu jékki-jékki di gis ne tànk yi muy néewi wala tànk yi di bañ. Ñu ne naka 3 at ci ginnaaw docteur yi waxoon nañ Josephine pour naka mu dem ci lopitaan bi ñu defal ko naka ab opéré, waaye naka ñu gis ne opéré gi naka machine gi amuñ ko ci biir réew bu Gambie bi, mu tax naka ñu wax ko ne pour mu dem faju ji si bitim réew. Josephine Jiba moom naka jeexaloon na njàngam ci atu 2015, te naka ba mu jeexalee woon njàngam gi naka daf daan jaay, maanaam mu ngi doon yëngu ci wàllum njula gi balaa mu doon feebar. Ci atum 2018 la feebaroon, mu dem naka ci lopitaan gi. Mu ne naka lopitaan MRC bi la demoon, ñooñu naka ñoo ko xamal feebar goo xam ne naka boobu la am, ne ko naka xol bi moo am feebar. Mu ne moom naka loolu metti woon na ko torop, doon na mbir goo xam ne naka mu ngi ko metti woon, mënut ko woon a nangu benn yoon ne moom naka xale bu ndaw la, mu war a am naka feebaru xol. Mu ne waaye naka depuis booba daf daan dem naka ci lopitaan gi weer bu nekk pour ñu ko jàppale ci garab goo xam ne daf koy wàññil naka mettit gi. Mu ne docteur yi naka si jamono ji xamal nañ ko ne nag ne mettit gi garab naka mënatul koo faj, lu moo def rek mooy mu dem ci bitim réew ñu opéré ko, defaraatal ko naka li nga xam ne mooy xolam gi. Mu ne naka ñu bari dimbale nañ ma si jamono joo xam ne naka maa ngi dund mettit. Mu ne surtout ma naka suma mbokk yi. Mu ne waaye naka boo bàyyee xel man naka suma waajur yi seenub loxo jotul seenub ginnaaw. Mu ne looloo tax naka maa ngi génne di ñaax askan wi pour ñu jàppale ma ngir ma mën a tukki naka faju ji.
Marie Jatta moom mu doon yaay si Josephine ba mu doon gaaral kàddoom, moom wax ne naka moom ak doomam ji wër nañ ci lopitaan yu bari, waaye naka mënuñ woon a xam lan moo ko jot. Mu ne ba Yàlla def naka ñu dem ci lopitaan MRC bi, mu ne ñooñu ñoo leen wax ne naka feebarub xol la am. Mu ne naka moom ak njabootam gi si jamono ji dugal nañ xaalis gu bari ci feebarub Josephine bi. Mu ne waaye naka ba tey gis nañ ne naka lu ñu bugg ci moom amuñu ko. Mu ne maa ngi sant Yàlla tamit naka di ñaax askan wi pour ñu jàppale ma faj naka suma taaw bi, ndax man kii naka mooy suma taaw, te man naka si jamono ji nekkuma di liggéey, suma jëkkër lekk nekk di dang-dangi, te moom naka ci lum nekk di am si loolu lam ñu nekk di jàppale. Mu ne kon naka maa ngi ñaax askan wi pour ñu dimbale ñu. Benwit Jatta moom mu doon pastor Josephine bi ba mu doon gaaral kàddoom wax ne naka si jamono ji Josephine naka taxaw na pour gis ne indi na ab wéccite ci wàllu dundam. Mu ne te loolu ci nu mu koy mën a jàppale mooy naka askan wi ñu taxawu ko. Mu ne doon na koo xam ne naka ku gëm Christ la, ndax naka sawaroon na di dem cooj torop balaa mu ko daan am naka feebar bi nii. Képp koo xam ne naka pare na pour taxaw Josephine Jiba, ñu ngi lay ñaax naka nga jokkalante QTV si news@qtv.gm wala nga call number bi di 3333 245. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen di doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.